Damn, album bu waroon a génn le 1er décembre, ñu yóbbu ko ba le 2 décembre. Ba jamono bii nag bile album disponible gut si benn plateforme. Mais nag am na suspense bu doy waar, ndax Dip dafa mel ni nag dafay carte, ndax boo xoolee Ngaaka Blindé, kii di Akhlou Brick Paradise, tey jii le 2 décembre lañ war a def seen face to face. Mais gars yi dañoo fàtte sax que ne nag Ngaaka ak Akhlou Brick war nañu def face to face. Ñu rappelé ko ñëpp nag, dañuy wet li nga xam ne nag moo di album bu Dip Doundou Guiss bi nga xam ne démb def na séance d'écoute bi, jot na fee mosal gars yi nag ay sound yu neex, sound yu dóob. Waaye tamit am na luñ si gis, muy que ne nag pic na kii nga xam ne nag moo di Ngaaka Blindé, pic na tamit waa Akhlou Brick ak bépp artiste rappeur boo xam ne daal dafay game ak naar bi. Moom Dip Doundou Guiss moo wax lu ñu mel. Ba tax sax loolu andi na ay rumeur, andi na ay wax si diggante ñi nga xam ne nag moo di naar bi sponsorisé bi ak ñi nga xam ne nag ñoo di sponsor bii di Kiss. Ndax bu leen fàttee ak rappel si rappel, kii di Dip Doundou Guiss bi muy door a nekk si game bi nag, mën nañ ne bi muy yëngal dëgg-dëgg ay, xam nga, 2016, 2017, jamono yooyu ñi di Kiss defoon nañ ko, sponsorisé woon nañ ko. Waaw, ay concert am, concert bi fi doon def stade Iba Mar Diop, Kiss ñoo ko sponsorisé woon. Mais nag tey nag dafa wax que ne nag moom du joob ak naar bi. Gars yi nag di wax que ne nag naar bi ak li nga xam ne moo di Kiss, est-ce que am na lii di différence? Waaw, ñaari sponsorisé, sponsor yooyu, différence est-ce que am na si? Ba tax clash bi instant bi jamono ji si fans yi la nekk, diggante fans Ngaaka yi, fans Akhlou Brick yi ak fans Dip Doundou Guiss yi. Coow la nag dafa mujjee wëlbatiku, gars yi sax fàtte nañ ko ne nag album bi ba léegi sortee gut, maanaam officiel gut, digloo guñ ko ba mu jeex tàkk, te teewul ña ngi siy communiqué, ñii ngi naan neex na, ñi naan neexul. Mais nag ñun liñ jot a mos moom nekk na album bu dope, nekk na album bu nice, ndax kat nag ji moom comme dab rek, heure bu génne moom dafay frappé quoi, nañ ko nangu quoi. Loolu moom bu leen fàttee que ne nag dafa pic Ngaaka Blindé, gars yi ne Ngaaka Blindé moo téye bës bi, ku bëgg a yëngal rek da nga koy pic. Mais Ngaaka, bu leen fàtte lim pic Dip tamit. Dip dafa mel ni day door a teg tontu, ah, ndax Ngaaka moo fi waxoon booy golo, Ngaaka moo fi ñëwoon tamit ne seen papa doo te tur yooyu yëpp nag neem yooyu boo déggee da ngay xam ne nag njaago bi mooy boroom. Mais tey nag dañu gis njaago bi daal di wax que ne nag sa MC mooy doon lëmbal prési, gaa yëpp xam ne nag loolu kii di Baba Ndiaye moo ko moom. Kon pic la yee Dip moom nemmeeku nañ ci moom ay pic. Moom amul album bu muy génne te du si pic sound sax classe, même ego trip bu ko defee day pic. Waaw, Dip moom xamee nañ ko pic quoi, loolu moom nañ ko ko nangul. Ego trip moom mën nañ ko ko bàyyee tamit, ah dem. Mais daal album bi liñ jot a get moom si séance d'écoute bi nice na quoi, dóob na, dóob na trop trop trop. Nekk na sound yoo xam ne moom képp koo xam ne daal déglu nga ko, fekkee mélomane nga, fans nga, doo ko rëccu quoi. Ne nag bu dee fantastique moom mooy loolu, mën nga féete boor. Mais daal album bu nice la, ñu ngi ko wéet ba léegi, ndax depuis démb ba léegi daal album bi disponible gul si benn plateforme. Yeah,